Nooru hijaabika mooy leer ak sa kiidaay gi. Lakka hijaabaani muxtaaruka sa wat naa wa kibriyaawuka. Lakka ñaal na la hijaabaani ñaari kiidaay. Moo wax ne Yàlla moo ne al kibriyaawu ridaayi wala samatu isri. Yàlla li ko it mooy kibriyaawu ak jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko lakkal hijaabaani, ñaal na la ñaari kiidaay. Benn bi muxtaaruka mooy kuñ tànn sa, saf wat naa ka de sa soppi, wa kibriyaauka ak sa rëy gi. Loolu le mooy Yàlla bët gisu ko, moo ko it ba gisuñ ko. Bu doxutoon nag ñaari kiidaay yooyu le, kon ñépp danañ lakk. Dañ mel ni karaw guñ sànni ci safara. Jalaalu qudsi su feeñoon ci nit ñi, ñépp dañ mujj seen ak ñàkk, sell ak ñàkk. Waaw, waaw. Ashartahu, feeñal nga ko, saafiyan, muy kuñ tànn, mu de kuñ setal, wuddan di soppe. Tuhammiluhu, kook da nga yen ko, asraara mulkika, sa mbóoti nguur gi. Wa hiya, ba moom jëmm joj le, asharu, moo gën a feeñ, min naarin, ci safara, ala alamin, wuñ taal ci kaw ñu loxtonu doj, la dal xalaayiqa, fa bindeef yi. Nim feeñee ci bindeef yi, mu ngi mel ni safara wuñ taal ci njoloxtonu doj. Noonu la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mel ci bindeef yi. Mu ne liñ doon way léegi, dañ doon nettali xisa yonent Yàlla Muusa, moom mi bëggoon a gis boromam. Yàlla ne ko man duñ ma de gis. Mu ne gis googale, xasastaha, gis gi Muusa doon sàkku dey jagale nga ko. Rabbi, yow sama borom bi, bil muxtaari, ca kañ tànn, safwati naa ka de suñ tànneef ka laylata najwaaka, guddi ga mooy deeyaaleeg yow, nga xam ne kenn ku dut moom, foogu ne keneen xam na ku dut moom, foogoon na ne mbooleem lu nekk ci ahlu samaawaati wal ard xat maatoo, ñoom ñépp dee nañ, moom Moustapha rekk fi nekk, loolu la fa woon. Dem na ba jeex takk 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 ci hadratu qudsi, ba foog ne moom rekk a am ndég fi mu jëm ak fi mu jëmit leer yi fi ne. Bi mu tàggoo Jibril ci sidratul muntaha, fi fa Jibril yem, foofu lañ tàggoo. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, wa inna la nahnu saafoona wa inna la nahnu musabbihuuna. Ñu sol ko foofale ay leer, rokkos ko ay leer, dox ko raf-raf, li ñuy wax essentiel, muy bënn leer yi, da xotti ay leer. Hujubu sabeena, 70 hujub, hijaab yoo xam ne diggante hijaab bu nekk ak morom ka, doxab 500 at la. Talaayu hijaab bi, fooraayu hijaab bi, doxab 500 at la nga koy dog a passé. Hijaab bu nekk malaayika la fees tel, malaaka yi lee ngi rukkoo, malaaka yee ngi taxaw, malaaka yi lee ngi sujjóot, malaaka yi lee ngi gàppareku. Tagg Yàlla moo di seen mbit. Xamuñ guddi, xamuñ bëccëg, xamuñ noppalu, xamuñ tey. Tagg Yàlla rek ay seen liggéey. Mu de leen romb, muy leen romb ba xag si fu ñëw xadratul qudsi. Du benn place, ndax buñ ne place la, Yàlla xajut ci place, te Yàlla jox mën a place fa neex Yàlla mu nuyoo foofale, fa lañ ko jagalee gis gi. Ba mooy demat nag, aqamta rusulaka, taxawal nga sa yonent yi, waral wal arwaax ak loo rooxu yi, rooxu lambiyaaw yi, xaati batan, mbir mum dañ mbooloo, xalfa habibika, ci gannaaw sa soppi bi, ca baytul maqdis. Bañ dikkee baytul maqdis, fekk na fa yonent yépp, ñu ngi leen dekkal, ñépp a ngi toog de ko nekk. Bi mu ñu dikkee, muy bi mu yegsee taxaw kabar, yonent yépp di sàppi ci gannaawam, mu jiite leen. Fa kabbara, kabar na alwuddu soppe bi, tam jiidan de aji teddal, mbir mum de aji teddal. Yu jaay bi boo dana xoyu ko ca gannaawam. Axyaaru xalqika, tànnee fi sa bindeef yi. Wa baada an sallama, gannaaw bu mu salmalee, al muxtaaru kuñ tànn ki, safwati naa ka de suñ tànneef, naa la jublu Samaawaatu asamaaw yi juróom-ñaar liha ñeel na ñooñ asamaaw te simun ak màggal. Rabbi yow sama borom bi li xudwatinaa neel suñu roy suñu soppe bi waxta tajawusi waxtu wa mooy jéggi asamaaw yi da dem naa jay taw dee yàlla nga ak moom ndey la xamul ñetteel. Rabbi yow sama borom maa mooran muy kuñ digal tuhallimuhoo kook da nga ko xamal xuyoo ba mulki ka sa kumpay nguur gi yépp aray tawoo wan nga ko foofale taahiran muy aji laab xillan mu de soppe tukallimuhoo kook da nga wax ak moom gis na wax nga ak moom. Moussa wax rek la dem. Yaa maalikal mulk yow ki moom nguur yi gis na la wax na ak yow loolu le moom rek nga ko jagale kooku le dee ah tey tawoo jox nga ko fa. Rabbi yow sama borom maa loo xam ne lam takku nekku la woon tey dootu nekk toori si hoo de doon na loo ko safwata xalq nga tànnee fi sa bindee fi yépp kenn masu ko ci am. Waati nii man dey maa de Omar Ndaw dëkk file di ab jaam ba tekkiwut dara duuma dara waaye maa ngi ñaan yaa rahmaanu yow aji yërëme ji ruxyatahoo ma gis jëmm jolli ma doon wax wa ruxyatahoo ma gis xayral karamaat loolu la day gis kook la day xayral karamaat maa ngi ñaan jëmm joj la nga wan ma ko. Mu ne mos nay dégg baayam Seydi Alaaji Omar ne mu ne mos nay toog gàmmo gàmmo ko wéy bopp bisu gàmmo ko delsi mu ne fi ma toog keroog bi ñuy gàmmo ba tey fii ma jekki su ma bët bi mosta jóg ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam benn minute du ma tàggoog moom guddi du ma tàggoog moom bëccëg waxtu wu ne yonent baa ngi ni lee te yaakaar na ne li ñooy def dee gërëm na mu ne yaakaar naa ne gàmm gi ñu doon def dee yonent bi gërëm na ko ndax mosuma tàggoog moom boobale ba tey ci laqataa bi benn minute duñ ko tàggoog Yàlla mukk. Ku ci tàggoog Yàlla benn minute da nga compte sa bopp ci kéeféer yi. Te kook le dey ci laqataa bi la bokkoon muy suñu waa ji bos bëtam bi mosta teggeeku ci yonent bi. Daf daan wax ne bu toogaan ci ne bi fa daan wax ne bu waxtaan naan ba génn ba toog ci biir néegam bi fa daan wax ne bu fekkee moom rek a fa nekk du am jàmm. Salaamaaleykum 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 rek lay nekkee. Ñaari loxo mi rek lay tàllal nii lay tàllal ñaari loxo mi salaamaaleykum salaamaaleykum. Ñoo xam ñu koy nuyu kenn xamul leen ci àdduna. Mbooloo moom la du tàggoog ñoom mukk. Dégg na mu ne moom jëmmam ji suuf du ci yenu ñaar. Loolu le noppam bi nee na dégg na ko ci baayam Seydi Alaaji Omar mu wax ko. Dégg na ci baayam mu ne gouverneur bi nekk Ndar lam nekk lam doon ca nguur ak dégool ga loolu la nekk moom Seydi Alaaji Omar ci nguur ak Yàlla gi. Ndokk na jàllo dégg na baayam Seydi Alaaji Omar ne na su ma jógee sama tànk bi su ma ko tegee waa malakoot yépp ñoo may topp des ci kër. Loolu la dégg na Seydi Alaaji Omar wax ko. Dégg na Seydi Alaaji Omar mu ne yéen day mënu leen sikar man de yéen bu ma jógee ñamaay sikaral su ngeen ko déggoon kon yéen ñi le du ngeen ma jéem a sikaral. Loolu leen mu ne Seydi Alaaji Omar daan na ko wax. Mu ne kook li ci lakkataa bi ci la bokk. Maqaama mi ma amee dijj ne dijj koo xam ne neexut a waxtaanee de. Ba mooy nekk ca dëkkam bële de Mérina ca Mérina ron géejaanam ga fa la ko fathu lakbar fekk ñu jox ko fa xulumul awalin wal axirin dara réeratu ko dara réeratu ko lum bëri bëri ñëpp ni benn lañ mel ci moom. Lum bëri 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 ni benn lañ mel ci moom. Maxaama mi mu toogee woon mu ne loolu la ñemu ko wax de. Xam na ca dara nag waaye lam ca xam du ko wax de. Rawatina lam lañ ca mos. Maa ko doon wax li nga xam ne la nga mos moom wax nag. Mu ne maqaama mi mu toogee woon du ko wax de. Nit la koo xam ne Yàlla moo ñu ko jox ñun muy suñ móot ñépp fañ xam. Gox bu ne xam na la nga xam nga denc ko ne maa ko moom foog ne yaa moom lépp. Yàlla da indi ci mbaaxam gi. Dëkk bu ñoo wax ndaama mu ne file góor gu ñoo waxaali daaw ndaw tumaranke ca dëkk ba xamuñ jaam la woon xamuñ géwél la xamuñ lawbe la xamuñ tëgg la xamuñ lum do mu dikk ca dëkk ba ànd ak yaayam Ñu gis ko, xoolu ko, bàyyi ko ca dëkk ba. Xam góor gu fa takk ndeyam, mu jota dal jàng, ñu dalal ko jàng, mu jota dal jàng.